Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Woy leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu. Tey nag dinañ dikk si ab jàngat bu ama am solo jëm si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme promesse yi nga xam ne nag mu ngi koy faral di amal si kër kilifa diine yi, ginnaaw ba nga xamee ne dem na Touba, Tivaouane. Mu mel ne niki démb, comme ni ñu ko gisee si vendredi bi tamit, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nay dem tamit si jàngu bi suñu mbokki chrétiens yi. Dinañ dikk nag si loolu lépp ak ay jàngat yu am solo jëm si loolu, ndax lenn si sénégalais yi dañoo gis que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dige yi nga xam ne moo ngi koy def nii, lu ni mel am na président yu fi jaar, lu ni mel daloon na leen. Ñuy bañ moom président Bassirou Diomaye Faye loolu nag daal di koy arrivé, ba tax dinañ si dikk ak jàngat yu ama am solo te pertinent.
Man nag xam naa ne su ma jegee woon Diomaye, dinaa ko ne muy def, muy xaar rek ba action yi ñëw, mu def action yi te bàyyi promesse yi. Këru diine goo dem am fa loo fa promettre moom, promesse day tënke de, promesse day tënke. Te nag gis nga ñii dafa am fu ñu jaar ak askan wi ba seen diggante leer, seen diggante ak askan wi. Ñoom dafa am fu ñu jaar ak askan wi ba seen diggante leer. Amul benn politicien buy war a taxaw actuellement nii di yaakaar ne ñoom dañ laa fal wala dañ laa mën a folli wala dañ laa mën a lee wala dañ laa mën a laa, tant que yaa ngi respecté li nga am ak askan wi nga di ko doxal. Ndax nag xam nga lu fi war a jeex, ñu yaakaar ne dañ leen a war a jox cër boo xamante ne nii cër bi ñu leen jox doy na sëkk, mais di leen jox ak di leen dama ne diine ji ñun ñëpp ci ay jullit lañ, mais am na fu ñu koy teg, am na fu ñu koy teg. Boo moytuwul dinañ dëngoowaat ak askan wi. Waaw, am na fu ñuy bëgg a teg investissement yi ñuy def fële, dinañ dëngoo ak askan wi. Man nag ndax nag mënoo jàpp lu privé ba pare di defal ñenn, def koo xam ne da nga leen di neexal. Man loolu ànduma ci de, damay wax mu leer, man loolu ànduma ci. Kër yi nee yi nañ leen bàyyeeg taalibe yi, bu taalibe yi tabax ñu tabax. Waaw, bu fekkee ne ku cokk-cokkal ak màggal fee nga bëgg koo reconnaître, Sénégal yi yëpp ay taxawal ay këri diine. Gis nga li fi am ci xalif généraux amu fi woon à l'époque, amu fi woon traitement bu leen gaa da politiciens yi jox, reconnaissance bu ñu leen jox ak neng-nengal bu ñu leen di neng-nengal moo yóbbu lii yëpp fii. Kenn ku nekk cokkal cokk cokkal dara, kenn ku nekk teg dara, kenn ku nekk naan maay xalifa diw ak maay xalifa diw. Waaw, mais lii yëpp amu fi woon. Dama ne buñ dee politique nañ politique liggéey réew mi, réew mi développé. Taalibe yi bu ñu di liggéey am xaalis, dinañ jàpp ca liggéey yañ fay liggéey. Waaw, mais buñ jëlee bëggee jël yenn yi jox leen ko, ah baax na, fi la leen yeneen politiciens yi di attaqué de. Te nag ñii dañoo woon ñu leer, lu leer a leer a leer. Bu fekkoonte ne ñoom ñooy defar nit ba nit baax ba mën a doon taalibe, lu tax ñoom ba nga xamee ne la ñuy jàngale taxaw na am lu mu wax ci situation bi fi awoon, ñoom ñëpp ñu ne ca pat, ñu ne ca pat ba mu leer. Fi mu toll nii Diomaye, fu ci Diomaye dem ñu sëgg, fu ci Diomaye mënti dem ñu sëgg. Loolu nag la état bi war a xam, loolu la suñu njiit yi war a xam. Waaw, ñu rupture ci dans tous les secteurs nag la ñu wax, rupture ci secteur yëpp. Kenn ku nekk ñu bàyyi la ak sa bopp ci na nga mel. Li ñu ciy investir, comme nañ ko waxee woon, ñu investir ko ci lan? Ci institutionnaliser ko, am lu ñu leen di jox loo xam ne ñoom ñëpp a ca yem. Kuñ jàng ku institution boobu jàpp ne lii dañ ko caa war a am, ñu jox la ko ca, point. Parce que bu dul loolu ay frustration, ay dañoo gën a lii kii ak ay dañoo dem. Loolu boo ci duggee, maanaam di xool naan su ma defee lii dañuy naan da ngaa gën a liggéey, nga bàyyi leen ak seen bopp. Li leen état war a jox, ñu calcul ko ba mu yem, ñoom ñëpp ñu yem te ñu jox leen ko mu point. Sinon bu dul loolu ay coow rek nga fi indiwaat. Waaw, jërëjëf, ñoo ngi lay ziare. Man day nii laa mel. Li ma sentir moom ak fu ma mënti nekk nag, fu ma mënti nekk, bu yeboo naa ko wax ba pare sax ñu génn ma. Bu doon groupe ñoom Diomaye lañ ma dugal te biir sax, su ma koy wax nii laa koy waxee, naa ko wax ba pare ñu génne ma. Waaw, wala ñu tontoo ma neneen, mais nii laa koy waxee. Li ma gëm moom laa gëm, li ma gëmut gëwuma ko, te li ma gëm laay wax. Voilà. Gis nga Sénégal dañ ne un pays de 95 lañ wax, xaw ma 15 yi yokk na am déet, pour cent musulman.
Bien vrai que am na yeneen religion yu ànd ak ñun. Gis nga, loo fi defal diine islam, ñëpp nga ko defal. Tarixa yi, niñ leen di begg beggale ak di leen weng wengal, loolu la ñu war a bàyyi. Loolu lu dul séparé ñu ci ñun ci suñu biir defu ko. Séparé ñu dong lay def. Amul kenn ku woteel Diomaye ngir tarixa te moo gagné. 54 sax dañuy kàcc rek, du benn 54, 70% la. Waaw, ñoom ñooy fen naan 54, waaye 70% la. Waaw, dañoo xam ne bu ñu fa nekkee naan 70, dinañ ridiculiser seen bopp parce que day ëpp score boobu, day ëpp, ñu wàññi ko ba 54, ay naan 54%. Te amul kenn ku ci wateel Diomaye ngir murit gi, wala nga wateel ko ngir tijaan gi, amul, wala laayeen, wala ñaseen, wala feneen. Ku ko ci wateel, da nga koo wateel ndax lan? Programme mu Pastef bi mu teg. Kon nañ doxal programme mu Pastef, point. Programme mu Pastef am na lu mu gis, am na gis-gis bu mu am ci tarixa yi, mais jaarale ko ci diine ji en général. Nañ doxal loolu. Boo xoolee ne Tiwaawoon am na ay développé école arabe ya fa nekk te dëppale ko ak seen ab tarixa, baax na pour ñu mën faa forme, gën a former xale yi, mais nga defal leen ko. Mais di tabax ay jàkka ki juma, jàkka yi laa ne dafa doy. Man loolu dama koy wax. Da ngay dem Touba, mu nekk fa ay 560 nangam jàkka, ah, te tey boo doon dox ci mbedd mi doo am banc boo toog noppalu. Loolu mooy lan? Jàkka yi ne xoolal, l'islam la ñu déggut. Ñun ci suñu wàllu bopp ñoo déggut l'islam. Faju fa ngay fajoo, fa ngay fajoo moo jàkka ñooyam. École ba ngay jàkkee jànge ba mën a am sa diine joo taxawalee sa ba am xam-xam boo mën a taxawalee sa diine, moo jàkka ñooyam ci taxawaay. Ah, mais dégguñu diine. Man bana lillahi masjidan bana laahu lahu xaw ma lan ñaata ñaata kër fil janna. Loolu maanaam dañ koy jël di ko addisee loo xamante ni maanaam nañu xóotal te dégg lislaam, nañu xóotal te dégg lislaam. Dégguñu ko de, dégguñu ko. Waaw, yow nga ne da ngaa andi rupture. Ah, Macky Sall, li leen Macky Sall defar rek dafa doy. Li tax ñu ne pat, li tax ñu ne pat, Macky Sall ko def de. Macky Sall daf ci dem ci kër gu nekk, kër goo xam ne yaakaaroo woon tey am fooy ganale am. Waxuma la jumaa de, waxuma la jumaa, salle booy recevoir say gan. Macky Sall xam nga lu mu fa tabax? Salle boo xam ne tey bu waa état bi ñëwee, seen cérémonie officielle bi nga xam ne dañ koy def ci màggal wala gàmmu, mu tabaxal leen ko. Fulul Touba rek, fulul Touba, Macky Sall tabax na ko fa. Ndax Touba bi Macky Sall di ñëw di ko promettre fekk Touba tabax saalam ba pare, ñu dem dalal fa Macky Sall. Macky Sall génn feneen fu mu dem dig leen ko. Mooy kër Sëñ Touba googu ma leen doon wax ne diaspora bi moo ko tabax ci fond bu propre te xaalis bu bëree bëree bëri bu takku. Bu kuy dugg Touba ci sa gauche da nga fa gis cité yu nice. Lu foofa laay wax léegi nag moo tax ba fa Macky Sall ñëwee ñu dalal ko fa, ah, ba mu génnee feneen fu mu dem promettre leen cité religieuse. Loolu Macky Sall def na ci investissement suñu xaalis, xaalis bu dul jeex, xaalis bu dul jeex la fa def. Est-ce que loola day développé dëkk ba? Loolu développé wul benn dëkk, wutalul benn am ndaw xëy, dugalul ci xaalis ci poosu kenn, taxul ceeb manqué wàññeeku, taxul diwlin wàññeeku, te annuellement lañ koy utiliser, amul kenn ku fay fanaan. Defuñu ko ay école ñu fay jànge, at ba at lañ koy utiliser. Tiwaawan tabax nañ ko fa. Ah, loolu yëpp état def ko, nga bëgg a ñëw di leen digaat leneen. Amee luñ leen dara, lañ leen amee lu surtout ñun, surtout ñun. Kuñ ci seeti da ngay sëgg, kuñ ci seeti da ngay sëgg, ndax xam nga li nga def ak na nga waroon wax te waxoo ko. Dëgg gu ne weng moo daanu ci penc mi. Xale yi ndaw ndawaan yi sax di ko wax, di ko woyantoo. Ah, sama classe gi di ko jooy, di ko yuuxu fu nekk, ñoom ñu ne patt pataaral, patt pataaral. Dama cee rus sax. Waaw, ba tey koo ci dem muy ñii ñii ñi, ah, nga di leen ruccanti naan leen dinaa leen defal lii ak lee. Dama ne Jomaay nay wax tuuti te bañ a dige dara. Yar bi dong doy na, yar bi mu yaru dem nuy ji leen comporté wu dafa doy sëkk. Na liggéey réew mi te bàyyi leen fee.